Vous le réclamiez, le voici. Satisfait de notre premier séminaire de formation à la maîtrise de la prise de parole en public tenu à Dakar en février dernier, vous étiez nombreux à réclamer la prochaine édition. Alors, l'opportunité tant attendue se présente à vous. Ne la ratez pas. Paul Mendier NT Conseil vous donne rendez-vous les 26 et 27 mars 2022 à Dakar pour un séminaire à la fin duquel vous éliminerez votre peur de parler en public. Vous saurez captiver l'attention du public. Vous communiquerez avec éloquence, clarté, force de persuasion et bien d'autres compétences en art oratoire. Si vous voulez exceller à l'oral et impacter votre public, alors réservez votre place et laissez-nous vous transformer en un excellent orateur.
Jaajëf Omar Diop, yaakaar naa ne maa ngi fi taxaw ak Bébé Saloum, suma xarit, suma waay, nga xam ne dañoo bokk luñ mënta séddoo, muy sëñ bu mag bi. Maa lay siyaare.
Moo daan maa ngi lay ziar, di la bëggee, di bëggee waa Lutte TV yëpp, di wax yàlla na jàmm yàgg. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy wéyjur, di sant suñu sang Seex Abdul Karim Mbàkke naaru moom aw fay, di koy ñaanal mu yàgg fii lool te ànd ak wér. Di wax onsu billah bismillah inna waliwu Yàlla, onsu billah bismillah inna waliwu Yàlla, onsu billah bismillah inna waliwu Yàlla. Yàlla na sama borom dogal sama yaay fa mu ne moog yaayam fa fekk ak ñoo ko fekk yëpp, Yàlla boole dugal àjjana. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax. Ñi ne ci kaso yi, yàlla na sama borom def caabi féete leen kanam. Ñi ne ci hôpital, yàlla na sama borom fëgg seen bopp ñu delluwaat ci seen sago. Di wax àdduna yàlla na fi jàmm sax.
Am na solo, yaakaar naa ne dinaa la laaj sama xarit jàpp yaay buur anam.
Ma nga fa di baax rek, jàpp yaay buur ma nga fay.
Mën a togg ceeb.
Barki Cheikhul Khadim, ak a neex ceeb.
Ak a mën gan.
Ak a mën gan, bilaa yow, bilaa yow, ndeysaan. Waaw, bilaa yow.
Macha Allah, am na solo. Bébé, tey ñu fekk la fii, maanaam tey kuréel bi nga xamante bi ni ci ngeen nekk, ban satisfaction ngeen ci am ak lan ngeen ci gis, ak bu ngeen doon lancer message, ban message lay doon pour ñu jàppale leen?
Waaw, message biñ ci gis mooy daa am moo bu ma naqari ñu adressé ko mbër muy nervi. Modou Anta, am na bii mooy suma quatre diplôme. Am naa diplôme mu boulanger, am naa diplôme mu menuisier, am naa diplôme mu garde rapproché, am naa beneen diplôme ci leneen loo xam ne comme maa nga ca pare gu ma jarul wax. Muy quatre. Li tax nag mooy boo nekkee ci àdduna, àdduna tudd àdduna, aadu nii la tudd, léeg-léeg day dox, léeg-léeg du dox. Moment bu ne rek war naa am foo taxawee ba boo ca doxee jëm, ñu xam ne am na loo ci xam. Looloo waral bi Ahmadou Bamba Mbuub, président association FILS, bi ma wooyee boole ma ci kuréel gi, ma dem defi formation bi ci chef Matar ba am sama diplôme, am sama formation, sama carte garde rapproche. Ah, bu ñuy teewee yu mel nii, bu ñu ma wooyee dinaa ci teew. Waaw, li ko waral nag, weddi du ragal fetal sa der la, ndax dañuy jiiñ mbëri nervi nervi. Bokk naa ci mbër yi ko bëggul dégg. Donte doon sécurité Sénégal amul solo, ndax duñ la fay lu ko jar, dañuy defee ne ñoo la moom, waaye tamit na nga ko yor ngir mu nekk sa kàddu gu lay setal ca la nga ni moom nga. Loolu mooy sama objectif ci affaire bi nii, waaw.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne dinañ taxaw ci làmb, parce que Bébé Saloum, ku ko xam-xam ko ci yaakaaru làmb, ku ko xam-xam ko ci signature bu neex, nga def say preuve ci biir làmb, amateur yi di namm sa làmb. Mais Bébé, jëw bi il faut que mu yëg si ci yow. Làmb moo toll foo xamante bi nii il faut que mbër yi nga xam ne gëmuñu mystique carrément ñu changé seen doxalin ci biir làmb ngir seeni supporter, parce que làmb ji tamit affaire bi mënta ñàkk de. Te gars yi nee nañ moom Bébé moom du ngemb, day ñëw entraîner, ñëw rek bëre, te loolu làmb tollatul foofu de.
Billaay wallaay taalaahi, li nga ko waxee noonu la doon demee. Barke Baye Karim, mais nag loolu daa deñ. Boo ma gisee xam ne Bébé ma woon ba ma génneeg léegi mi ngi bëgg a defub diir de. Gisagum nga ma esaat benn yoon. Maa ngi ci ruq bi làmb suma làmb, ma dajee dinaa génn.
Yaa ngi ci ruq bi.
Di làmb suma làmb, su ma dajee dinaa génn. Su ma génnaatee dinañ xam ne bërekat bi ñëwut, mbër may ñëw. Ndax lu mu laaj ci kàttanu Yàlla ba mu des rey nit, dinaa ko def. Dinaa entraîner dur, dinaa mistigu, dinaa récupérer, dinaa changer méthode, te changer naa nag. Man xam naa ni changer naa méthode. Waaw, fi mu toll nii ku ni ma mi ngi lay gis ku dul jàbba yaay buur, wax na la lu dul dëgg. Ci keppaaru jàbba yaay buur daal laay serlu. Mooy xontu, mooy doyloo sëñ Bamba. Toog fi mu toog muy dox ndax taal bi sëñ Tuubaa lañ. Lu ñu jàq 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 dépense sëñ Bamba indi ko. Looloo tax sonalu ma kenn buntu këram. Looloo tax ma ñeme sama dëgg, ndax nag bu fen mënee jënd përëm, wax dëgg mën naa jënd or ak ngalam.
Fu la làmb toll pour l'instant fii ñu toll, ak ban instant yi nii, nan nga gisee làmb ni muy doxee?
Làmb de ni muy doxee doy na waar. Waaye kenn sañ ta toog ci der di jëw yàpp.
Damaa wax ci làmb, wax ci làmb, wax xëy na moo tardeel sama làmb. Naa bàyyi ak waa làmb làmb tey jéem a làmb, su ma dajee génn ne ñoom su ma gajul noppi rek waaw.
Pour l'instant fu la làmb toll ak nii nga ko gisee nii?
Retour, waaw, bëgg naa fi mu toll nii moom yaram baa ngi xasan ndax maa ngi ci état de forme di ko liggéey. Bëgg combat bu gaaw, bëgg combat bu diis, bëgg combat bu metti, waaw.
Ba nga juddoo ba tey yaa ngi bëre lu metti, est-ce que jotul nga xool yoon?
Bëgguma lu nooy, loolu rek ay ndam. Ba nga juddoo ba léegi yaa ngi bëre lu metti. Góor guñ ko wax jàmbaar la, góor du yërëm góor. Bëgguma lu yomb, barke alxuraan, bëgguma lu yomb. Billaahi wallaahi taalaahi, man su ma sañoon dëgg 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 tam mën a am Tapha Tine laay am wala Lac de Guiers 2 bu mënta ñàkk sax ñu jox ma booy Malick Niang aller le tour MMA Canada, États-Unis, Sénégal, lambi Sénégal bëgguma ne.
Ñu taxaw ci Malick Niang parce que xam naa ne Tapha Tine moom damay ragal mu dóor la dóor yu méttee méttee méttee.
Waaw, lépp mën a ne rek, waaye lu ko waral mooy damaa samay morom dañ maa ragal. Am naa droit dekk samay mag sens mook Lac de Guiers ñoo fi nekk samay mag te amuñ si combat, moo tax ma tàllal leen loxo. Samay morom dañ maa ragal. Tey ñiñ ma bëgg a jox sumay rak, buñ ma fayul xaalis bi wax tàll du ma leen jël.
Modou Anta, Modou Anta bu Thiès.
Da ngaa bëgg ma may ko revanche? Da ngaa
Yéen a bokkoon kalaaf ba, maa ko xam, yow Moussa Ndoye.
Nga ma koy daan ñetti yoon, tey laa ko gën a mën. Modou Anta ak Garga Mbossé suñuy wax dañuy bàyyi ba ma sori. Ñemewu na dama ne bu ñuy wax dañuy bàyyi ba ma sori, sama keppaar gu ma taxaw duñ am fitu wax. Fi mu toll nii nii boo duggoon Thiès da lay daw ndax sama xetay tuuse donc moo koy tuuse ci yow.
Mais Modou fi mu ne nii dafa amaat ci yeneen loxo yu mu nekk.
Man it damaa ne ci loxo yu wóor.
Boolewaat leen dina neex.
Am naa benn documentaire bu ma defoon ak sama allemand yi, dama ko kase, dama ko denc. Waaye moom combat du ko génn am du yéen ay bët ngeen yor. Gis nga ma tadu. Gisoon nga ma moment bee. Ndax war naa wàcc wala waruma wàcc? Yàlla baax na, bu ñu wàccee dina am solo.
Caatu Booy Bambara.
Man maa ngi fi pour yaawu jaal. Kon bàyyiwuma Yékini. Ma bàyyi sax waxuma laa keneen. Nay làmb làmb boole ñu fay ma lu ko làmb jar rek. Kuñ ma ci woo bu ma làmb jaralee, wallaahi azim ma def li ma war. Bu ma làmb jaralul, ma bàyyi leen ñoom ñu def li leen war waaw.
Moo jabu Yoof.
Déggoo ma xanaa, maa ngi fi pour làmb. Kuñ ma ci fay lu ma jaral ma wàcc, te bu ma wàccaatee dañu xam fi ma bokk. Confirmation fi ma bokk, làmb ju may amaat lay doon waaw.
Pare nga pour dugg ba bu ko jaree sax.
Xam nga ñaata combat laa bëre?
Maa la xam bu
23 combat laa bëre. Waaw, kon du woon yoon ñu may tudd sax di tudd ñu ngay wax. Waaye làmba ni mel moo baaxoo du biir de jekki aussi moo baaxoo ki nga dem ba yaakaar ni dootu bokk ci làmb mu ñëwaat, ndax am na champion yu ko fi doon demoon nañ ba làmb wootu leen, ñu jekki-jekki ñëwaat. Làmba ni mel te yàlla na bokk ci ñooñu. Te li ma gëm ni damay doon roi des arènes moo ma tey tukki dem émigré ji comme ñëpp, ndax visa bu mbër di am am naa ko mbaa ma am yuñ amul. Mais bugguma tukki. Li ma waxante woon ak samay supporters, waxante ko ak sama jëmmi bopp ji laa bëgg a dëggal.
Macha Allah.
Barki Cheikhul Khadim.
Pare nga pour dugg Casamance ak Fuuta ak Jolof ak fépp pour lëlu 4 mois wala 5 mois doo ko génnaat?
Damay dem ba Inde. Ba nga ma dégg?
Bu baax.
Damay dem ba Inde bu ko jaree, ndax maa ngi ci ay loxo yu wóor. Barki Cheikhul Khadim Mbacke, lu wóor laa la wax. Mbër bu bëgg na ma jël rek, promoteur nañ ñeme rek ñu waabe ñu xool. Te man Man maay mbëru détenu yi, ndax détenu laa ba léegi.
Macha Allah.
Tant que Bébé Diène génnul ak Kaw Cissé, détenu laa.
Macha Allah. Dinaa ñëw foofu ci sa doomu ndey yooyu. Xam naa ne ba tey am na lenn loo xamante bi ni marqué na la ci ñoom. Mais Bébé, bu ndee xool ci biir làmb, jafe-jafe yi mën na ne sax daanaka du jafe-jafe, mais tolof tolof yi, defet yi nga tegle ak combat yi nga kii, nga yaakaar lan moo la ko yóbbee, ak nga yaakaar ban manquement nga am wala ban absent nga am bu waral yooyu?
Yaa ngi juum de, teglewu may defet de. Ak kon te waatal xool.
Ci jat li nga jógee bëreeg kan?
Jet li laa daan bëreeg Franc daanu.
Ok, macha Allah.
Avant jet li bëree naa, tegle naa ay victoire.
Macha Allah.
Voilà, tegle naa ba ma ñëwee ak samay seconde laa daan Birahim 2, daan Gambien ci ay seconde, teg ci jet li.
Mooy plaqué ba.
Waaw, ànd ak tubaab yi, mooy bi may duy stade beeg ci tubaab rek. Sama tubaab yooyu nag ñi ngi ak man ba léegi Allemagne, ñoo tax may def MMA.
Macha Allah. Mais combat déclenchement yi laa wax, combat yi nga xamante ne Bébé da koy daan rek def vëpp, mën na ne am nga ñoo ci gagné, ñoom Garga Mbossé, ñoom Modou Anta, gagné ci yeneen, mais yu ci ëpp solo yu demee ne ay ñoom Rëg-Rëg, ay ñoom Franc yi mujj yi quoi.
Waaw, yu mujj yi tolluwaay la. Xam nga combat léegi damaa bàyyi sax di wax ci défaite, parce que loo ci wax ñu ne lim daanoo tax. Mbër bu daanoo ut lay la ñuy wax, fekk ne da ngay jànkonteeg loo dul mën a wax. Nañ jàpp ni défaite la, lu bokkoon suñu carrière la, jeex na.
Ndax mbër dina la daan nga raw ko, te ñi ma daanoon ñëpp ci kàttanu Yàlla dinaa leen raw. Lu ma gëm la, Sëñ Abdou Karim Mbacke defal na ma loolu. Waaw.
Ñaari mbër yi la daan rek, yaakaar naa ñi ngi lëmbe làmb ji, du mën a ñaar sax ban ne Ama Baldé ak Reug Reug ak Franc. Nan nga gisee Reug Reug taxawaayam ci biir làmb? Parce que yaakaar naa ba tey mi ngi def ay performance yu am solo.
Waaw, Bébé Saloum de, ku ko daan ndaanaan nga, te ba ma daanee laa ne nañ seetaan. Man cuune du ma daan moo daan tax dama néewi mbokk làmb, muy bàjjanu làmb ak nijaayu làmb, waaye moo daan te làmb ji ñi ci dàq bëre ci laa bokk. Su ma dul pay ci troisième position yi laa bokk, barke alxuraan. Maay mbër mi bëree ñaari tànk, maay mbër mi bëree tànk di bëree loxo. Déedéet, suñ ma jàppul ci maanaam noo ko nit ñoo ñu ko nit ñi tuddee, bàyyi ma ak sama xereñ bala nga maa daan di nga ko xoolaat, ndax du ma areeral nit tànk. Te mat naa mbër nag, mbër muy posé 120 et quelques kilos te musuma naan doom. Li may dugg salle di yëkkati weñ bëriwut. Man contact laa favoriser, feey football yooyu noonu. Li gars yi bëgg nag dina am yéeg ci dugg ci salle yi, poitrine bombe yooyu noonu. Incha Allah danañ leen ko dégager ba mu am solo. Waaye Yàlla baax na daal. En tout cas bu ma wàccaatee dañ xam ni mbër mi wàcc na daal, wax dëgg Yàlla.
Enfin, ci sa doomu ndey laay taxawal, sa rakk yooyu muy diggante Kaw Cissé ak Bébé Diène. Fan nga toll pour lancer message, pour dugg ci autorités yi, pour dugg ci ñi nga xamante bi ni war nañ cee mën a jàpp, war nañ cee mën a wax pour caabi féete leen kanam?
Ñiñ leen ñi ñu war a ne ñi ko waroon a def defuñu ko. Ñi ci war a wax waxuñu ci. Ñi ko waroon a def mooy mbër yu mag yi, te defuñu ko. Ku ci amul plateau doo ci wax, te wax ju solo ne ñu ñaan Yàlla ñu Yàlla nattu yi gaaw jeex. Loolu mooy Loolu mooy lan moo tax mbër yu mag yi gisoo ku ma dékk micro ni ma mbër yu mag yi man leen ku ci am combat Yàlla na la Yàlla may ndam.
Jombul kenn.
Séquma ak ñoom wax ju bari, parce que nag li ñu war a taxaw seen rak mënuñ ko. Man nag li ma mën, maa ngi woote fi ma xam pour booy yi, ndax damaa dundandoo ak ñoom kaso, te kaso dafa metti. Mu doon ta képp kuy gor Yàlla na la kaso umpu. Te dañuy tooñ nit yóbbu ko kaso, wàcce darajaam ak wormaam, xamuñu dañ koy defaral. Man su démboon doon tey, teeloon naa dem kaso. Damay tooñ sax pour dem kaso. Xam nga dañ maa tooñ yóbbu ma, mais tooñoon dem fa jaral na ma ko, ndax di nga fa jàngee àdduna. Kaso day jàngal nit. Bu fekkee borom xel mu sell nga, da nga fay jàngee Yàlla, jàngee fa àdduna, jàngee fa nit.
Am na ñu fa génn defaru ba faw.
Am na ñu fa génn yàqu, ndax nerf sciatique yi kaso lay génnee, ndax tëddin bu metti. Góor jigéen yi kaso lay génnee, ñàkk worma yi kaso lay génnee, ñàkk xol yi kaso lay génnee, xel mu sell mi kaso lay génnee.
Yëpp am na fa.
Léeg-léeg nga dugal nit kaso, da nga koo yàq, defaroo ko. Te sàcc yu mag yi ci dëkk bi, waa état ñoo njëkk di sàcc yi.
Détourné ay millions.
Ñoo koy détourné, dugal leen samedi, génne leen dimanche. Milliards yi seen loxo lay jaar. Benn boo yor portable nga tëj ko 2 ans. Benn cornet yamba di tux ko nga tëj ko 2 ans. Ana sàcc yu mag yi nekk ci dëkk bi? Bañ na ko politicien bu ciy xaru pour dara. Yow bu fekkee da ngay defar réew, jar na ngay taal dëkku jàmbur wala kër jàmbur baa ngay rey nit, jël ay nervi di leen fay, jël ay nit dem taal këru jàmbur, nga ne da ngaa bëgg a defaral waa gox bi. Yaa ngi yàq ci gox bi dara loo xam ne di nga ko romb xam ne yaa ko yàqulu woon. Léegi boo ci jotee 3 fa 3 weer laa la may, étage boo romb ñun la moom moo ko moom. Nga jël alalu Modou Anta ak Bébé Saloum waa koñ bi lekk. Te yaa ngi ma doon dig ni boobu liy baaxee nii lay demee, ki fi nekk du dëgg nii ak naa, boo fi toogee yaa koy dàq nar. Waxu politicien moog rëdd ci ndoxayam. Li tax ma néewi jàppale ma doon damaa ñeme dëgg, waaye lu bu fen dee jënd përëm, billaay dëgg day jënd wurus ak ngalam. Moo daan te sama dëgg ji may jéem, Yàlla na ma ci Serigne Touba rey.
Amiin, te jàppale la.
Dëgg daal lenn laa ko dul wecceel moom. Jéem dëgg lenn duma ko weccee. Moo bëgg Serigne Touba, kenn mënu ma ko tax a soppi.
Des ci liggéey.
Bëgg naa Serigne Touba ba bëgg ko bëgg, bañ na ko boo bëggee Serigne Touba sikk su nekk ci yow mun naa ko muñ. Dama doyloo naaru maam awa Sëñ Abdou Karim Mbàkke, ndax nii ma mel ku dul moom mënuma ko def. Waaw, moo tax nag ñuy sant Yàlla rek te dund dund du ma am seera faal dund tan lu luy sukuraat suñ kanam tànka dogut duñ ci am yoon.
Sa taalif ba dama ko seetaan di bëgg a jooy.
Waaw, taalif boobu dafa nekk.
Est-ce que da ngaa bokk sëñ Moussa Ka? Moussa Ka sama maam la.
Ah, Modou Anta nu mu demee noonu, man ñetteelu doomu sëñ.
Maam Abdoulaye Ka mooy sama maam.
Man Baye Gayka moo jur suma yaay soxna Xadika.
Moo jëw léegi mbokk feeñ.
Baye Gayka ñetteelu doomu sëñ maam sëñ Moussa Ka moo jur suma yaay. Taalif bi nag jànguma ko ndax suma yaay ma dàq taalif. Day ñëw ci man rek, moo ay wax laa yemale. Tey fi mu toll nii, su fekkul woon ni nga dëkk ma micro, mun nga maa wax loo du ma wax, waaye boo ma dëkkee micro ma wax loo xam ne bu ma xoolaatee dama naan ndax maa wax lii.
Ngir ñuy bëgg a jariñu, te am na ñoo xam ne dañuy jànge ci yow.
Waaw, Yàlla na sama borom def ma ma jub, Def ma ma way deng, def ma tamit wax ji mu di ko di ma ci jàppale ba mu ant, ndax wax mu àgg Yàlla neex, wax mu neex nit tamit Yàlla neex. Ndax Modou Anta defaluma kenn dara. Ki ma bëgg, billaahi defaluma ko dara, xaw ma ko sax. Ki ma bañit, billaahi defuma ko dara, xaw ma ko sax. Bañ ngir sama àdduna yomb.
Amu ay noonu, ay noo comprendre.
Aw ma ay noonu, ay noo comprendre laa am. Sama wax ba dikkaat na. Yaa ngi dégg? Noonu laay doxee. Sama bopp bi nekkul suuf su nangu ba lu waay ji mu sax ci. Su may wax damay tegginu, teg ko ci yoon ngir kilifa yi koy déglu, ndax wax da nga koy woddu wagar ko moo ami wor ma. Looloo tax xëy na gaa yi di ko déglu rek. Maa ngi sant képp kuy déglu sama wax di ci gis sa bopp. Képp ku muy déranger it, maa ngi lay jéggalu, ndax ñaar ñoo fi taxaw, ki muy déranger ak ki mu déranger wut. Ki mu déranger maa ngi koy jéggalu, kim arrangé maa ngi koy sant. Waaw.
Nuyul ma jàbb yaay bu.
Dina ko déglu ci lu baree baree bari. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm sax. Waa Mohamed borom ñaari bébé yi. Loolu rek mooy àdduna. Nañ yërëmante, nañ sommi jikko yi, nañ doxal dëgg. Ndax nag dëgg rek kay njëkk mooy mujj. Ndax dëgg a tax Yàlla ni xulun àq wala kaana muran. Li nga war a jot kenn mënu la ko xañ bu dee sa wërsëg.
Wa maa min daabatin fil ardi illa alallaahi rizquhaa.
Alxuraanu karim mi ngi noonu. Kon Yàlla na jàmm sax. Moo doon te Yàlla na la sama borom taxaw bu baax a baax, ndax yow nit ku baax nga, nit kuy jokkale nga, nit koo xamante ni si nit ku am reconnaissant nga. Kon Yàlla na la sama borom defal tawféex, yow ak ñi ngay liggéeyandool yëpp, nga dem ba fi nga nekk doon lu kawe. Ndax nag borom bitigu mbagg boo gis magasin nekk ca xol ba bu am ay naar yu jaay mbaa ay pël Fuuta. Kon Yàlla na la ko sama borom defal. Waaw, Yàlla na ñu may dégg ak topp. Lii ñu wax nag, ku mu déranger ñi ngi jéggalu, ku mu neex ñi ngi sant. Di wax détenu yëpp, Yàlla na leen sama borom defal jàmm. Ku am mbokku détenu, taxawu ko, ndax kaso daa metti. Ku am mbokku détenu, taxawu ko, ndax kaso daa metti. Loolu dong laa amoon ci lu may wax. Moo daan ta di wax maa ngi yàkkamti combat, ndax yaram baa ngi xasan.
Ayca, mi ngi yàkkamti combat ndax yaram bi dafa xasan. Gars yi nañ ñëw de. Bébé bi ma gisoon le 8 mars ak bébé bii ma gisaat mu taxaw wute na de, parce que taxawaay moom doo ko gis di jooy mbër. Doole nag dëkkul fenn, ku ko entraîné am ko. Doole dëkkul fenn, te yaakaar naa ne mi ngi ci. Kon promoteur yi ñu ngi leen di tàllal loxo, pare na pour bëre ñëpp, adversaire potentiel, maye revanche wala ñaan revanche wala combat jànq. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Lutte TV. Jërëjëf Omar Diop.
Vous le réclamiez, le voici. Satisfait de notre premier séminaire de formation à la maîtrise de la prise de parole en public tenu à Dakar en février dernier, vous étiez nombreux à réclamer la prochaine édition. Alors, l'opportunité tant attendue se présente à vous. Ne la ratez pas. Paul Mendier NT Conseil vous donne rendez-vous les 26 et 27 mars 2022 à Dakar pour un séminaire à la fin duquel vous éliminerez votre peur de parler en public. Vous saurez captiver l'attention du public. Vous communiquerez avec éloquence, clarté, force de persuasion et bien d'autres compétences en art oratoire. Si vous voulez exceller à l'oral et impacter votre public, alors réservez votre place et laissez-nous vous transformer en un excellent orateur.